Ndiago.
Waaw.
Mais man Bour Gueweul.
Waaw.
D'accord naa, validé naa combat bi, Zarko jël Liss Ndiago bëri moom.
Waaye dégg nga Fadam ki nga kii maanaam day sànni xeer.
Alhamdulilah.
Waxuma la wax nga ànde Liss.
Waaw, naa benn affaire, naa benn affaire, naa la benn affaire, naa la benn affaire.
Liss man lu wax Zarko wax.
Déglu ma, waaye man déglu ma ci rek may dem. Man lamb ji ba mu daj laa wax, ku ma si mënul daan maanaam yeewul ci biir lamb ji, ci biir mënul daan yeewul ci biir lamb ji quoi.
Waa Liss dama bëgg.
Déggul la bu baax, déggul la bu baax, waxaatal li nga waxoon léegi nga ne.
Dama ne ko.
Waaw.
Man Liss Ndiago ku ma mënut a daan yeewul ci biir lamb ji nii lambu Sénégal bi.
Koo mënta daan yeewul ci làmb ji.
Lambu Sénégal bi amul.
Buur xale bi màgg na de.
Waa léegi Fadam dama ne.
Waaye Lamine de
Buur xale bi màgg na.
Fadam déglu ma wax leer.
Waaw.
Fii Lamine moo fi nekk rek comment parce que gars yi maanaam léegi favori dañ koy joxe ci Lamine. Man Liss ku ma xam man xam mu ne moo wax.
Mais lii dafa mel ni da ngaa gis faayu Zarko. Daa mel ni da ngaa gis faayu Zarko.
Zarko keneen ak keneen laa yemale Fadam.
Laa ilaaha illallah.
Fadam.
Buur.
Liss Ndiago bés bu daanee Ada Fass Zarko jël ko.
Promoteur yaa ñuy déglu, ñoom ñëpp ak ñuy déglu.
Liss bés boo daanee Ada Fass, barki Seydina Muhammad, Zarko jël la yow. Bés boo daanee Ada Fass Zarko jël la.
Fadam, promoteur yaa may déglu, n'est-ce pas?
Promoteur yaa ngi lay déglu.
Di sama papa Alioune Gueye léegi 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 léegi.
Waaw.
Zarko pare ba xam sama reeree avance bi tey.
Buñ la woowee léegi nii ci guddi nga dem jël avance Zarko franc ak moom boole ko avance Ada Fass.
Te bu arbitre sifflé sama diggante maak Zarko.
Non, xam naa ne
Sénégal dinañ gën a xam kan mooy Liss, dinañ xam Zarko maanaam ay faayam ak nu mu demee noonu. Lu tax ñuy jël booy boobu ba léegi nii bu ma tëj daje nañ plateau yi plateau sax suuf dama koy naan ngir Yàlla li ngay def booy laa bëgg nga def moo ko, mais ay waxam si plateau bi la yem.
Mais dafa mel ni da nga mën a feeñal Zarko, da nga bëgg a feeñal Zarko li nekk ci moom.
Yow Fadam mën ci Zarko.
Ponkal yi si
Mais kii mën na ci Zarko lu raw lu ne.
Ci Zarko dara.
Waxuma la Zarko kese rek, ponkal yi poids lourd yi si làmb ji laa la wax.
Ci Zarko, Zarko da lay tuma.
Déglul, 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 nee na poids lourd yi nekk ci làmb ji.
Poids lourd yi nekk si làmb ji yëpp ku si bëri man ma feeñal la.
Mais Fadam sama xol bee ngi tàng waaye barke Yàlla sama xol bee ngi tàng.
Pour
Liss.
Daje nañ si signature, daje nañ si signature, day nekk ay émission yoo xam ne dama war a daj ay mbër yoo xam ne moom nañ 130 kilos jëm kaw, man motuma 100 kilos wala bu motee 102 kilos si laa yem. Yaa ngi dégg?
Liss Ndiago gën a la jege téléphone bi ñu dégg li ngay wax, gën a la jege téléphone bi.
Mu ne man bëre naa fekk mu yàgg nañ daje signature.
Waaw.
Ay face to face émission feneen feneen ma war a daje mbër yoo xam ne day posé ay 130 kilos.
Waaw.
Musuma posé 100 kilos wala ay 102 kilos si laa yem, 103 kilos. War a dajeeg ñoom ñëpp dañuy taxaw ne kii nii bu ko Liss daanee ñu bàyyi, Liss mënul def lii. Te damay ñëw Yàlla ba may wan yoon dama ci génn damay dem sama yoon.
Ay bopp si ndax waaye.
Yaa ngi dégg? Waaw, kon yooyu ñuy wax nii mën na ko mënu ko, man moom basé wu ma si Liss mën na lii wala mënu lii. Parce que dama koy def.
Liss Zarko ñooñu.
Partagez leen ma live bi Zarko, partagez leen ma live bi Zarko.
Dégg nga ba may waajal sama combat man ak Lac Rose.
Waaw.
Toog daal Yàlla albura yéen a def émission bi wàcc après Modou Mbaye jël ma quoi.
Waaw.
Mu ne ma gis nga Lac Rose fu mu jaar rek bëri na ñoom Jackson, bëri na ñoom Fils de Balla.
Non, waxal li ngay wax ni mu gën a leer.
Modou Mbaye dañoo daje live, dañoo daje fee émission.
Waaw, mooy bi ba pare bàyyi leen fa.
Waaw, bàyyi ñu fa. Man Modou Mbaye ba may jël lan lañ ma wax? Est-ce que xam nga Lac Rose jóge na si Fils de Balla, Fils de Balla mënu si dara, mu jóge si Jackson, Jackson moo gën a tëj si génération bi, daf koo daan. Est-ce que yow Liss Ndiago yow xalaat nga loolu? Est-ce que yow mën nga génn si Lac Rose? Pour ko man bu leen ma natt foofu, bu dee foofu ngay natt Liss Ndiago yaa ngi dégg? Pour ñu def jàngat tuuti samay combat. Zos bëri na fekk Tapha Tine, bëri na fekk Boy Niang, bëri na fekk ku ne. Tey jii bu ñëwee Liss la war a bëreel, après loolu noonu nga xool dayoor Liss Ndiago bi ak nu mu mel, boo ma nattee foofu da ngay jur. Pokola bëri na fekk Serpent Noir, bëri na fekk Boulaal, bëri na fekk Dame Souguer, bëri na fekk am, bëri na boo yëpp yaa ngi dégg poids fuuf, yaa ngi dégg?
Ada Fass.
Bu dee taxawaay ñoo bëgg a ëpp fuuf, te dafa génn si biir ñëpp jàll. Ko tam boobu bu dee foofu nga may natt tam da ngay juumaat, man kenn du ma natt.
Bàyyil ba génn ci Ada Fass.
Li nekk ci man la nekk. Te dama leen wax benn wax, nee naa leen man dinaa bëree ba bàyyi bëree.
Maanaam di ngeen ma yéex a xam wala boog doo leen ma xam.
Mais man li ma jaaxal mooy argument yi ngay waxee nii, argument yi ngay waxee nii dafa garaaw ci làmb, dafa garaaw. Man defe na mbër mu ndaw buur, xale baa ngi wax ci argument yi métti yu garaaw.
Yow dafa mel ni Liss kese nga invité, moo tax ma noppi.
Non, buur ñëwal léegi, Liss mayel buur mu wax léegi buur.
Ma ne ko invité mu toog fii wax lu ko neex.
Yow li ngay wax yow dama la koy nangul, xam nga la koy nangul. Yaa ngi dégg, dama lay nangul li ngay wax nii. Parce que maanaam ku nekk sa choix ngay def, mais tam maa bëgg ñu waxtaanaale, maanaam waxtaan waxante dëgg quoi, tamit ñu toog seetluwaat wax même bu dul supporter wala dara, ñu xool maanaam làmb quoi, wax lu si làmb. Ak fi man Fadam yaa may dégg,
Man de dama Liss, Liss,
Fadam yaa may dégg.
Maa lay dégg bu baax Liss Ndiago.
Liss.
2 ans yi ma génn, 2 ans yi ma génn nii, risque yu ma jël si làmb, sàcc sax du ko jël, sàcc sax du ko jël.
Waaye yow risque yi nga jël ci làmb amul sa benn morom bu ko jëlagum ci làmb.
Mën na 2 ans yi ma génn nii si làmb, 2 ans yi ma génn nii, risque yu ma
Seytaane. Mais Fadam seytaane nga yow Fadam.
Non mais xale bi màgg na, kenn mëntu ko téye.
jël si.
Xale bi agsi na buur, xale bi agsi na.
Voilà, pour Fadam, pour wax ji bañ a gudd quoi, xamul wax. Waaw, poids lourd yi nañ xam ne man Liss Ndiago maa ngi seen biir. Te ku si jël Liss Ndiago di nga xam ni maanaam waaw jël nga combat quoi. Pour wax ji bañ a bëri, man du ma leen wax rek, man néew ma fi di grand frère kii wala kee, man du ma booy kenn.
Ah,
Néew ma fi di grand frère kii wala kee, Jean wala Paul, man du ma
doo booy kenn.
Bàyyil ba génn ci Ada Fass soo ko laaj Zarko.
Mais buur Liss Ndiago nee na du booy kenn ci làmb.
booy. Mu ne la Fadam, waxu làmb laa wax ak yow Fadam, waxu làmb laa wax ak yow.
Ada Fass bi mu war a bëree Zarko ko jàpp duma daan.
Nii laa def wax ak yow Fadam.
Waaw, solo veer yi solo.
Waxu làmb la, yaa ngi dégg, waxu làmb laa wax ak yow.
Waaw,
Man dëkk moo sama combat événement la laa la wax, waxuma la jàmm gën de, man bi may bëggee nekkuñu jàmm gën Sénégal, événement la Sénégal sama làmb.
dëgg la, dëgg la.
Bu ma duggee stade dama koy ron nii, te dëkk moo may topp dëkk. Kon néew ma fi di bootu si ginnaaw nit baa may bootu si ginnaaw, man du ma booy kenn, yaa ngi dégg. Ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla su ma yex si nii nii gaa dama see fight sama bopp, doon sama jàmbaaru bopp.
Bés boo duggee ci Zarko, Zarko si bay la si bay.
Nit daanuma ci nit, yaa ngi dégg. Kon ñëw naa ba dugg seen biir, ñoom bu ñu amee xel, bu ñu
Fadam
Amul kenn ku mën a téye Liss Ndiago ci ay moromam buur.
xalaat dëgg.
Liss Ndiago agsi na fi gars yi daan agsi.
Bu dee ñoom
dama ne
Waaw
ponkal yi laa, ponkal yi ñoom bu dee ñoom ñu ngi xalaat tuuti rek.
duggee ci Zarko, Zarko duma ko.
Bu dégg waay.
Barke yëpp Yàlla Muhammad.
buur, li ngay wax ni foo ko teg?
Waaw.
Barke alxuraanu karim, bu duggee ci Zarko, Zarko duma ko. Zarko du
Buur, ndax xam nga kat mooy Liss Ndiago yow? Ndax xam nga kat mooy Liss Ndiago?
gis xam na ni Ada Fass bi muy dajal Zarko ko jàpp duma daan.
May naa la buur, may naa la yow.
Mais ndax Liss Ndiago ba da jege woon ak gars yi ak Liss Ndiago bi war a dajeeg Zarko ndax benn la?
Fadam, Fadam
Fadam man nangu naa combat bi, d'accord naa man. Fadam d'accord naa combat bi te su ma ko d'accord
D'accord nga combat bi yow?
dama liggéey ba yegg si ma yegg si.
Zarko jël.
Combat boobu mënoo ci dara, dafa war a taxaw parce que dama liggéey ba yegg si ma yegg si.
Ma ne
Non, dafa day taxaw, combat bi day taxaw, combat bi day
day
Waaw, parce que waaw liggéey naa ba yegg si foofu, yaa ngi dégg.
taxaw.
Beneen bu beneen bu ma beneen bu gis
day taxaw Zarko ak yow suñu saaf.
Non, Liss Ndiago déglu li buur di wax, nga ne lan buur?
nga.
Lu leer laa lay wax, xam nga man combat bi naruma coon ànd ndax Zarko romb na booy bi.
Wa Zarko fu mu romb?
Romb na booy bi.
Waaye Zarko ni mu rombee Liss Ndiago?
Déglu naa Alioune Gueye keroog, toog nañu plateau mu dëggal boppam.
Dëgg la,
Tey dëggal boppam te ku nga xam ne ni buur mooy Zarko, Zarko mooy buur.
dëgg la.
Barki rasulillahi, avance su Liss Ndiago danañ ko jël.
Buur
Yéen waa Grand Yoff di ngeen jël avance Liss Ndiago?
Jël.
Buur, ndax Zarko mën naa daan Liss Ndiago?
Barki rasulillahi, fi ay moromam jaar lay jaar.
Buur, ndax ni ngeen def booy noyé leen dug leen a daan, ndax mën ngeen ko def Liss Ndiago?
Ma ne nag bu jëm betuwaar la. Dee bu amul ay bëjën dee. Yow Liss ñun ngay dugg, yow Liss yow ci ñun ngay dugg, ñun waa Grand Yoff ñun.
Fadam, Fadam, xam ko bañ koo xam, déggu ma, ñu xam ko bañ koo xam. Man daal man lamb amoo ko ma siy naxantel, du ma naxante ko waa, man du ma naxante.
Liss
Nee na du si.
Heure yaa may dégg Fadam, yaa may dégg.
Liss xoolal. Zarko wala beeku mille fois.
Ma ngi lay dégg.
Dama ne heure bu ma bëree ba daan ba ma selloo, heure bu ma bëree ba daan ba ma selloo, dama naan nii liggéey nii ci biir géew bi, damay liggéey nii.
Waaw.
Zarko moo la ëpp doole foofu, Zarko wala mën mille fois.
Heure bu ma bëree ba daan du ma gis. Waaye man doole daanu ma.
Lay daan.
Doole rek tëjul làmb, doole daanu ma.
Buur tegal ko ba argument de, ay doole ngay wax de, kii doole daanu ko de.
Ay doole buur, doole daanu ma, ngande daanu ma.
Zarko mën laa
Liss Ndiago doole daanu ko de.
Zarko moo mën kii.
Zarko nan la ko mënee te bëriwul ci nag moom?
Barki Rasulaay, buñ bëri woon 15 combats Zarko daan.
Buur atte ñu. Ah kii damaa juum, Fadam atte ñu, xanaa ñuy atte.
Waaw, ma ne la atte, waaw.
Zarko bëri na samay morom, n'est-ce pas?
Zarko daa bëreeg say morom noyé leen.
Ñi mu bëreel ñooñu.
Waaw.
Doo si génnee ku gën a Liss ci kaw, n'est-ce pas?
Dégg ma.
Ñi mu bëreel, sama morom yooyu mu bëreel, doo ci génnee kan moo ci gën a tegu Liss ci kaw, n'est-ce pas?
Déedéet,
Jarul xoolal
ñi Zarko daan ñëpp yaa ci gën a jar.
Faram jaratul xuloo, jaratul xeex. Liss nee na bëgg na Zarko.
Ñi mu bëreel mënoo génne. Fadam, yow laay waxal, dama ne Zarko ñi mu bëreel samay morom.
Waaw.
Mënoo ci génne ku gën a tegu Liss ci kaw, n'est-ce pas?
Zarko moo la mën, Liss Ndiago. Zarko moo la mën.
Waa léegi lu muy xaar si man, lu muy xaar si.
Danañ la jël. Barki Rasulaay, danañ la jël yow.
Ah.
Billahi Zarko dana la jël yow Liss Ndiago. Zarko dina la jël, dina la duma, dana la daan.
Non, Zarko man gaw ma ne Zarko mën naa duma ko daan ko.
Yaa Zarko
Jàpp ma loolu buur.
Non Fadam, 12 combats laa bëre, 12 Fadam.
Xool yaa ma yëngal.
12 combats laa bëre, 12. Dellu wax buur ñu waxtaan. Dama ne 12 combats laa bëre, musuma dem ardo, 12 combats.
Zarko da lay
12 combats mosoo dem ardo.
Musuma dem ardo.
12 combats Liss Ndiago mosoo dem ardo.
Yow fii la Tapha Mbeur
12 combats laa bëre, musuma.
Buur xale bi màgg na, buur xale bi màgg na. Buur.
Tapha Mbeur kan la dooroon mu xam fii?
Dama ne Sadio Siteu kan la dooroon mu xam?
Kan la ci dooroon mu xam?
Ah, Siteu fii la jàpp Zarko dóor ko mu xam.
Fan?
Waaw.
Ah, Demba Diop.
Duma ko ba pare daan ko combat, maa ngi nekk xale bu ndaw dem stade nii.
Siteu ko duma daan ko.
Maa ngi nekk xale bu ndaw laa la wax nii, nekk mbocc di taxaw nii di seetaan Siteu di ko duma nii di ko.
Dama ne Liss Ndiago ku ko jëlul da nga koo ragal. Liss Ndiago ku ko
Booy bu
Waaw waaw Fadam, loolu mooy wax ji quoi.
jëlul da nga koo ragal.
Zarko dalay sifaay barke alquranu karim.
Waaye Zarko mënut a sifaay Liss Ndiago.
Waaw léegi
Liss Ndiago ak na comme ñëpp.
Zarko mën set
buur, pour wax ji noppalu quoi, pour nangu la li ngay wax. Man bañu ma Zarko duma, man bañu ma loolu. Man Liss bañu ma ba xëy suba, bañu ma ba bëre ba xëy suba romb meer.
Li gën a garaaw mooy Ada Fass ak ci live bi. Buur, li gën a garaaw mooy Ada Fass a ngi seetaan live bi. Liss Ndiago rek, Liss Ndiago rek a ngi yëngal game bi.
Kii mooy Aada, kii mooy Ada Fass. Hey la.
Waxal Yàlla, waxal Liss Ndiago ñëw na, Ndiago dégg loolu. Waxal Liss, waxal Liss,
Kii mooy Ada Fass.
waxal Liss, waxal Liss.
Laa ilaha illallah.
Kii mooy Ada Fass.
Ada Fass. Ndakaaru.
Man yow man Liss
Kii Ndiago or bi la de, kii faalewul yooyu de.
Borom Ndakaaru la war a dajal.
Buur Yàlla la ko tax a wax de.
Maare Ada Fass.
Kii Ndiago or bi la.
Gis nga bu arbitre tëjee, gis nga bu arbitre tëjee géew bi,
Barki seen
Waaw.
di nga xam ne jël avance Liss di si lekk ay ginaar, di si naan lu neex, toog sa koñ la wër nga naan bu ma ko jàppee nii nii.
Waaw.
Bu arbitre tëjee géew bi di nga xam ne génneewu la ci.
Ah. C'est non, li gën a garaaw, li gën a garaaw, man damaa jàppoon ne jàmm gën, jàmm gën fii may wax ak yéen ni jàmm gën, les deux phénomènes de la lutte sénégalaise jàmm gën la ñuy yeewoo.
Bu arbitre tëjee géew bi ba ne Liss bu ma arbitre Fadam bu ma
Siteu bu Tarkinda, Liss Ndiago, Ndiago or bi ñooy les deux phénomènes de la lutte sénégalaise.
loolu Yàlla def na ko, loolu Yàlla waaw loolu
Ñu nangu ko, ñu ñàkk ko bañ a nangu.
Xanaa kon Tapha Mbeur yeewul ci làmb ji. Xanaa kon Tapha Mbeur boobu daa newul ci làmb ji.
Nga ne dama ne Siteu fii la jàpp Zarko duma daan ko. Loo tudd rek ma tudd ko. Man fan yi ñibbi naa jàmm gën, fan yi ñibbi naa jàmm gën ba wari.
Kii
Di ngeen may waa jàmm gën jàmm.
Yow Liss, bés boo duggee Grand Yoff yow xolal Padois sax doonoo fa jaar yow. Barki Serigne Bamba, Grand Yoff ragal dëkku fa.
Booy bàyyi leen Ada Fass bi ngeen di bind. Kii Ndiago or bi la, kii faalewul yooyu.
Impressionnez les employeurs avec un CV professionnel de CV.fr et distinguez-vous de
Ada
gis nga gaa ngi
Kii Ndiago or bi la.
Fass.
Fadam
Waaw.
gis nga làmb maanaam dañ bàyyi naxante quoi. Gis nga tey yow sa liggéey bi ngay liggéey, ñaan nga Yàlla li ngay feexu muy barke nga si dumbal seen njaboot, am na wala amul?
Wallaay loolu laay ñaan.
Kon la moo tax Liss ñëw di xool lu nooy di ko jël di bëre naan Liss ba def li, Liss def li, après dem di dundee xaalis bi, est-ce que loolu dina barke si Liss?
Déedéet.
Waaw, man dama naxante, dama bëgg ñu jox ma si ñu yaakaar ne ñoo mën si làmb ji, ñu jox ma ñooñu.
Mais Liss ñan yow Liss la moo tax ce soir nga ñëw xool li gën a tàng ñu ne Liss jël na Ada Fass, Liss stressé wul, amul benn problème, nga ne nañ ma ci dolli Zarko.
Waaw, bañ ne Liss jël na Naar Sogas, jël na Pokola.
Waaw, jël na Zos.
Ñu ne Liss jël na Zos, ñu ne déeta waaye Liss fan la jëm, ñu ne Liss jël na Lac Rose, ñu ne da koy rey.
Wallaay.
Booy rek la.
Ma génnee ci yooyu noonu, xam nga ne ñii nii man ñii day ñu ma sax galandu ko.
Ah.
Alxuraan, lamb laa lay wax nii, du ma wax lu nekkul si man. Billaay wallaay taalaay.
Non, man ni nga def buur sax moo métti, man ni nga def buur moo métti.
Lii nga may
Barki yaa rasulillahi, boo duggee ci Zarko, Zarko da lay daan.
Waaw, loolu noonu am na si droit, yow fu Grand Yoff nga dëkk, am nga si droit, mais lu nekk si man laa lay wax. Lamb rek ñu wax ko si lamb, teg ko si cadre lamb.
Yow foo ne?
Zarko man ak moom bu ñu doon xeex 10 fois, 10 fois.
Da lay dóor ba rey la, da lay xola, da lay dóor ba rey la, barki Yàlla.
Bu ñu doon xeex ma ak moom, heure bu ñu àttee Zarko day dem feju ji.
Da lay dóor ba rey la, barki Seydina.
Wóor na Alxuraan.
Xola, da lay dóor ba rey la.
Heure bu ñu dof maa ngi ñëwaat, heure bu ñu paree laa la, heure bu ñu xeexee pare, heure bu ñu àttee day dem feju ji ñëwaat.
Yaag Zarko heure bu ñu leen atte dina ko ñëwaat.
Modou Lo laa lamb ji ba mu daj, lamb ji Modou Lo.
Waaw.
Lu tàkkusaan maak moom, maanaam benn amateur dootu ko fàtte. Loolu laa gis si Modou Lo quoi, mais pas ay Zarko wala sax.
Yow kon Liss Ndiago, fii ngay waxee yow nii, sa xel mu ngi dem ci ay Modou Lo, le roi des arènes.
Wóor na Yàlla, suñu Yàlla rek ñëpp a bëgg bëri.
Buur, kay déglu lu xale bi wax. Buur, xale bi naan Liss Ndiago nee na xelam heure bii ñu toll mu ngi nekk ci ay Modou Lo.
Pour ñu génn si Zarko bi quoi, ñu waxtaan tuuti, ñu génn si Zarko, waxtaan waxu làmb.
Mais lan mooy sa rêve nag ci làmb? Balaa ñoo tagg laay bi, mais lan mooy sa rêve, Liss Ndiago, ci làmb? Lan nga bëgg a wane ci làmb?
Man ak sama ménagère Alioune Ndiaye ak samay boy yi may àndal, samay supporter.
Waaw.
Daa am lu ñu signé man ak ñoom, te man gor laa.
Waaw, lan ngeen signé?
Code bi lañ signé, lii roi bi laa signé ak samay supporter lii.
Roi des arènes nga signé ci supporter.
Fadam, maa la koy wax nii.
Waaw.
Yàlla may gudd fan ak wér, musal ma si cet.
Yàlla dina la may gudd fan, dina la may wér, dina la may cat.
Wóor na alxuraanu karim, bis boo déggee Liss bëre combat royal, jàppale Liss nekk na roi des arènes.
Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah. Jour bu ma déggee ñu ne Liss Ndiago ngi bëri combat royal.
Jàppale Liss nekk na roi des arènes.
Man buur mii toog nii, buur mii toog nii.
Non, buur moom gis nga buur day neexal.
Moo ma njëkk a wax Ne ma bàyyil xel Liss Ndiago ci kaw.
Déggoo ma buur, déggoo ma buur, buur mii day neexal di sànni xeer nii rek, mais buur moo la gën a xam kat mooy Liss bu baax. Fadam, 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 man da ngay xool fu ma commencé si làmb, Fadam. Man nag samay morom la woon, du naan mun na ko wala mënu ko. Yaa ngi dégg?
Waaw, fi nga déparé daa métti de.
Man nag samay morom la woon, ñu naan mun na ko wala mënu ko, ma nekk sama rukk di entraîné, nekk samay mbokk. Di romb di dem, ñu naan dafay naan doom ni lay def, lu ne waxal nañ ma ko. Ma jël lépp teg si ginnaaw, xam sam bopp, xam fi ma jëm te gëm fi ma jëm.
Dëgg la.
Dama la koy waxaat nga déggaat ko, Fadam, nii mu wax laa ko dégg, ma ne ko ku ma mënu sa daan man Liss yeewawul si làmbu Sénégal bi may gis.
Laa ilaha illallah. Xale bi màgg na de, xale bi màgg na de.
Daa am benn bët bu may xoolee te maa ngi koy wax boobu ba léegi nii, di ko bañ boobu ba léegi ñu ma koy wax.
Ban bët lañ lay xoolee?
Booy bu may xoolee nañ.